Dal leen ak jàmm, mbokk internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey vendredi 21 janvier 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci xibaaru làmb yi, ma ciy ànd ak Boucar Ndour. Dalal naa la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Tey nekk vendredi rek, ajuma 21 décembre 2022, ñu ñëw ak yéen seen kaay.
Janvier wala décembre?
21 janvier, waaw, damaa juum de.
Noonu la demee. Bu ko defee dañ koy daal di ubbee ak journalu suñu làmb, mu daal di xëy di fësal ci xëtam gu njëkk Balla Gaye 2. Nee nañu nag est-ce que bu boolewaatee li nga xamante ni moom moo di forme physique ak cumukaay yi nga xamante ne moom la mës a taxawee ci làmb ji, est-ce que dina mën a rebondiraat comme ni ko nit ñi xamee woon?
Waaw, forme physique défaillant sax, noonu la ko journal bi bindee, mooy maanaam tey forme physique boo xamante ni tey, Amina Ndiaye, tey jaarul yoon, cumukaay boo xamante ni tamit jàpp nañ ne bëri na coow, bëri na bruit, bëri na sumbaxloo, amul organisation, ak tamit maanaam tey bu nangu woon maanaam tey defaruwaat, ndax Balla Gaye mën na rebondiraat? Amina Ndiaye, bien sûr que mën na rebondiraat, waaye dafa mel ni nag am na ñoo xamante ni tey wax nañ ci loolu noonu.
Ku ci mel ne Max Margan yëkkati na ci ay kàddu.
Waaw, ku ci mel ni père Maxime Mbergane, le papa des Tarkinda, moom li muy xam rek mooy ko ne Balla Gaye de mën na ñëwaat ci kaw nag, mu réorganiser waat, waaye tamit ci kaw mu liggéeyaat, ci kaw mu maanaam tey xoolaat li nga xamante ni tey moo ko manqué, mu yokk ko, xoolaat tamit li nga xamante ni tey amaana tey mu ngi ci moom te amalu ko njëriñ, mu tegee ko de côté, concentré wu, parce que lamb dafa am lu muy laaj, Amina Ndiaye, te moom Balla Gaye de xam na loolu bu baax a baax a baax, parce que du gën ci lamb.
Gëm naa ni ku xam Balla Gaye, ku ko jege jamono ji, boo ko waxee loolu gën a metti ci làmb, dina ni défaite bi mu am digganteem ak Bombardier, ndax défaite bi moo nekk défaite bu bari coow ci physique am ak ci lépp.
Défaite bu bari coow si physique am ak léppam, donte nag nekkul première défaite am, waaye mbër yu bëri, Amina Ndiaye, si défaite la ñuy nekkee mbër, maanaam défaite moo leen di defar. Mais des fois tamit nga gis mbër boo xamante ni tey day dem ba si biir rek naagu, amaana tey naagu ba bëri na ci li nga xamante ni tey moo ko andi li mu nekkee nii tey, moo ko porte préjudice nii. Waaye tamit beneen leçon lay nekkaat rek tey ngir mu mën a rattraper waat, parce que tey dese na ko trois combats yoo xamante ne ni ma ko waxee rek, combat bu su nekk, Amina Ndiaye, dina métti, dina saf. Kon nag yaakaar na ne fi mu toll nii moom la balle est dans son camp.
La balle est dans son camp, day daal di reculer rek pour mieux sauter. Bu ko defee ñu ñëw ak yéen ci diggante Guy gi ak Reug Reug. Ba tey seen combat mi ngi préciser wu, ba tax na mardi bi incha Allah la ñu fas yéenee amal seen ndaje jàkkaarloo.
Waaw, mardi la ñu war a daje incha Allahu rabbi, ñoom ñaari mbër yi nga xamante ni nag, Amina Ndiaye, waa GFM ñoo ko tëgg, mu war a nekk nag combat bu neex a neex a neex, combat choc. Amina Ndiaye, su ma juumul le 21 février la ñu war a bëre ñoom ñaar, mu war a nekk nag le 20 février incha Allahu rabbi la ñu war a bëre ñoom ñaar, mu war a nekk nag combat bu neex a neex a neex, combat bu amateur yëpp di xaar. Mardi nag incha Allahu rabbi prochain la ñu war a amal seen face à face, seen ndaje boo xamante ni te yaakaar na ne amateur yu bëri ñu ngi koy xaarandi.
Ñëpp a ngi koy xaarandi, waaye Ambulance mi ngi ciblé ay adversaire am, pare na pour contre ñaari nit yoo xamante ni est-ce que làmb la.
Waaw, ginnaaw bi nga xamante ni rek tey daan na ki nga xamante ni rek moo di armée bu benn barak, moom Ambulance nag jamono ji bëgg-bëgg mooy maanaam tey jëflanteeg Diène Kairé wala Zos ngir gën a mën a wone boppam.
Ki nga xamante ni moom moo di Pythagore, ginnaaw ba ko Tonnerre daanee, Tonnerre nag jamono ji dafa taxaw wane boppam.
Tonnerre dafa taxaw wone boppam ginnaaw bi mu daanee lay Pythagore rek. Moom Tonnerre nag fi mu toll nii, Amina Ndiaye, dafa taxaw bëgg gën a mën a wone boppam, waaye nag tey ay adversaire fi yoo xamante ni tey war na mën a bëreek ñoom, pourquoi pas tamit mu may boy chance. En tout cas keroog ëbbali ñëw na fi, nee na bëgg na bëreek moom, waaye Tonnerre yaakaar na ne fi mu toll nii, Amina Ndiaye, ñàkkul ay adversaire, war na mën a gën a ñëwaat.
Tidiane Faye mi nga xamante ni moom la ñuy wooyee le professeur de Lansar, nee nañu nag bu moytuwul lekk dina nekk ci fin de carrière.
Bu moytuwul dina nekk ci fin de carrière, mais nag dese na ko tuuti yoo xamante ni te yaakaar na ne war na si war a mën a profité rek, soit mu bëreek ñoo xamante ni ay naataango lañ, wala tamit mu may yenn boy chance, ça dépend rek. Waaye daal li leer ba leen mooy ko ne na profité rek, parce que at yi xaaruñu kenn.
Naar Touré ana fan tamit na njëg ni daal mi ngi préparé retour am ci biir arène.
Waaw, Naar Touré na waajal rek. Dafa mel ni nag moom nag depuis lors mu ngi États-Unis, ah gars yi di ko xaarandi, waaye dafa mel ni nag tey comeback la bëgg a def fi mu toll nii, kon nag na ko gars yi xaarandi.
Modou Anta ginnaaw ba mu amee défaite ci kanamu Diène Kairé le 4 avril 2021, ba tey ni fa mel ni arène bi da koo fàtte.
Waaw, dafa mel ni gars yi dañ ko bëgg a fàtte, Amina Ndiaye, te du yoon. Moom Modou Anta dafa bokk ci làmb, bokk ci li nga xamante ne mooy ci arène bi, ni mu ko mën a waxee, Amina Ndiaye. Kon na ko promoteur yi gën a gëstu, waaye tamit na ko mbër yi gëstu, parce que des fois mbër moom boo amee défaite rek da nga gis gars yi di la teggi.
Diggante Sa Thiès ak Reug Reug nekk na combat bi nga xamante ni intéressé na promoteur yu bari.
Waaw, intéressé na promoteur yu bëri Sa Thiès Reug Reug. Xam naa nag fi mu toll nii, comme que Reug Reug mu ngi ci contrat di waajal digganteem ak Gouye Gui, teewul tamit am na promoteur yoo xamante ni fi mu toll nii tey seen bëgg-bëgg yëpp mooy maanaam tey ficelé combat boobu noonu en attendant.
En attendant, waaye mise 3 millions de francs CFA moom la Ibra Diouf def pour mën a rek rester dans l'histoire ci lutte bi.
Waaw, Mbewaan Production lañ koy wax rek, mooy woote nag fële sa stadium Iba Mar Diop ama Amina Ndiaye le 6 février incha Allahu rabi, teg fa mise 3 millions. Loolu nag yaakaar naa ne ni mu koy waxee rek, les amateurs, les furies de la route seront rassasiés, parce que 3 millions moom boo ko tegee Iba Mar Diop, xamal ne champion yi dinañ ñëw, amateurs yi dinañ ñëw, waaye tamit dina am ambiance. Kon le 3 février, le rendez-vous est donné au stadium Iba Mar Diop.
Ginnaaw ba mu amee ñaari défaite, digganteem ak Modou Lo, digganteem ak Lac de Guiers 2, ba tey jii daal moom Eumeu Sène dafa ni tekk.
Waaw, Eumeu Sène jamono ji nag, Amina Ndiaye, dafa ne teg, mais sax am na ay vidéo sax yu gars yi di gis des fois si TikTok beeg yu demee noonu. Dafa mel ni moom tam fi mu toll nii mu ngi entraîné, parce que comme combat mag ki nga xamante ni moo di Bombardier, dafa mel ni am na date.
Am na date, mais Thiat moom nee na jamono ji pare na pour ñëw ci làmb ji.
Waaw, pare na pour ñëw ci làmb ji, loolu la wax. En tout cas peut-être ça dépend, loolu ça dépendra tamit ci promoteur yi rek, xaarandi ba xam ndax tey dina am adversaire buñ ko mën a booreel. Waaye tamit leen tamit bokk na ci li amaana li koy handicapé rek mooy que ne promoteur yi moom mbër bu saf la ñuy bëgg, waaye tamit dañuy bëgg mbër buy mobiliser, parce que carte gi moo changé léegi, waaw.
Élection locale yi tax na lu ci bari daal dinañuy changer date bi, lu ci mel ni jano bi waroon a am ci diggante Modou Lo, Ama Baldé, comme ni nga ko waxee.
Modou Lo, Ama Baldé.
CNG tamit jamono ji daal dinay mettre en veilleuse ay activité am ba keroog élection yi di jeex.
Waaw, ay activités yu bëri boo seetoo week-end bii la rek, Amina Ndiaye, donte sax àll bi sax am na ay tournois yu war a am, waaye fii si Dakar moom maanaam samedi beeg dimanche moom dañu arrêté activité yëpp nga xamante ni dafa jëm ci wàllu làmb, parce que yaakaar naa tamit c'est plus judicieux, parce que gis nañ ne élection des fois day ani problème, day ani coow par rapport ak làmb. Moo tax amaana week-end bi gars yi ne nañ bàyyi rek aj ba week-end prochain gars yi tàmbaliwaat.
Déjà làmb rek coow la, buñ ci bëggee tegaat élection yi nga xamante ni dafa ànd ak violence nag. Ca Kër Massar gis nga fa la fa xew tey, maam ak sëtam la ñu daal di taal ba ñu lakk ba seen yeex yi mel kenn mënu leen a xool, réanimation lañ leen yóbbu.
Loolu lu doy waar la, Amina Ndiaye, moo ni ñu koy waxee rek. Kon loolu yëpp mënoon na ñàkk rek. Ah, élection moom jarul coow, jarul yeneen yi, jarul xiroo, jarul ŋaayoo. Ni mu koy waxee rek, nguur moom Yàllaa koy yore, ni mu yoree ndam rek Yàllaa koy yor, moo koy joxe, mooy xool ku ko neex mu jox ko ko. Ku ko xamee noonu nag des fois yu bëri di nga ci noppalu.
Ibou Ndiaye mi ngi ciblé Forza, Abdou Diouf ak Tonnerre.
Ibou Ndiaye Diofior la ñu naan ko ëbbali, doom day Lame Star, mboru Madou Jon bi. Moom nag moom la journal bi wane nii rek, ah, doom day Lopez champion la, ndaanaan la boo xamante ni tey ren amagum na ñaari victoire ci biir saison bi. Beneen victoire nag la bëgg. Barki de mu ñëw na fi ne Tonnerre la bëgg, ne Forza la bëgg, ma ne ko Forza dalay rey, di ko tooñ. Waaye daal en tout cas digganteem ak Abdou Diouf tamit, Abdou Diouf bu ko bëggee may chance combat la, Forza bu ko bëggee may chance, parce que Forza moo koy may chance combat la, waaye te fooguma ko sax même, pourquoi pas mook Tonnerre tamit. Loolu Amina Ndiaye ay combat yu jàll la, parce que Laye Pythagore bi mu daan, ah, grand am la, poulain am la, pourquoi pas mu jëlal ko revanche Amina Ndiaye. Waaye daal moom daal mu ngi fi ah di xaar rek li nga xamante ni tey moo di adversaire, ñu naan ko Ibou Ndiaye, ñu naan ko Obali.
Nee na combat bu saf sàpp la bëgg ak adversaire boo xamante ni xeexkat lay doon.
Waaw, combat bu saf sàpp la bëgg, loolu la wax, parce que boo seetloo daanaka ñi muy dajalagum yëpp, nit ñi dañuy naan ni moo leen mën, moo leen mën, waaye moo tax rek mu bëgg woon a boppam, parce que tamit xale la te am na performance.
Ginnaaw ba CNG daggee ko 5 millions 800 mille francs CFA ci combat am contre Bombardier, Balla Gaye 2 nag defoon na recours ba nee nañu tey jii CNG delloon na ko 1 million de francs CFA.
CNG delloo na ko 1 million, Amina Ndiaye. Kon instance dirigeante bu làmb ji ñu naan ko CNG moom des fois tamit du ñàkk ñu def ay erreur, waaye tamit bu ñuy def yu mel nii rek day wone rek seen grandeur, day wone tamit li nga xamante ni tey moo di que ne ñi fi nekk moom, Amina Ndiaye, car macha Allah, ni ma ko waxee woon rek, ñi fi nekkoon moom amaana tey seen yat lañ yoroon di dóore, kenn mënul woon si ñoom dara, waaye ñi au moins ñi am na benn changement bu ñu gis si ñoom, am na benn dialogue bu ñu gis si ñoom, am na benn disponibilité, benn accessibilité bu ñu gis si ñoom. Kon amaana lii tamit day wone rek que ne rek donte ñoom ñooy diriger, waaye des fois du ñàkk ay lacunes di am si biir.
Du ñàkk la kenn kii nii di Papa Sow nag moom jamono ji daal di nay dem ci diwaanu France pour yokk cere doole ñeex.
Ndaama lii la ko gars yi di tooñee rek le piment de Fass moom Papa Sow, wala ma ne sax le piment de Jambaar bu Wrestling Academy léegi ma nga ca France, Amina Ndiaye, rek yokku cere dolli ñeex. Xam naa ne nag bu ñibbisee moom war na mën a am ay combat yu neex, parce que digganteem ak Siteu war nañ ko mën a tëggal leeral ko. Coens tamit keroog ñëw na fi di ko ñaan chance ne bëgg na bëri ak ñoom, te loolu yëpp yaakaar naa ne ay combat yu neex lay doon.
Waaw, noonu la demee. Kon Boucar, dafa mel ni tey li lañ leen indiloon ci xibaaru làmb yi.
Waaw, leeral li loolu moo si gënoon fas. Amina Ndiaye di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal, rawatina mbokk internet TV yëpp. Tey nag di bëgg rek mention spéciale sama frère Serigne Sylla Diouf dan depuis Foundiougne, borom gouvernance bu Fatick zës ah, di ko naan joyeux anniversaire boro, dundal wéral, di la ñaan rek gudd fan, wér gu yaram. Di nuyu mbokk Sénégal yëpp, Amina Ndiaye, élection yi tamit di ñaan jàmm rek, ñu woote ko si jàmm ak salaam, ah mu jeex si jàmm ak salaam, Amina Ndiaye, parce que jàmm si la lépp xaj. Ah, yàlla na Yàlla def jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokk yi.